Nay riir Balla Gaye, Balla Gaye doomi Géejawaay je nay riiroo. Kuy demu lebu sa loxo ca kaw nay riiroo. La lion de Géejawaay Balla Gaye sama wa loxo ca kawaay nay riiroo, nay riir Balla Gaye nay riiroo, nay riir la lion de Géejawaay keroog baga Yàlla mbee sa baaya man loxo ca kaw ci Balla Gaye nay riiroo, loxo ca kaw ci Balla Gaye nay riiroo. Gris Bordeaux jógal yow giree na riiroo, xanaa yëguloo ni faas na la sa mbaax ge. Aca waay aca laay lay la la.
Eh waay.
Ay waay loxo ca kaw sa baax ge, ay waay loxo ca kaw sa baax ge, loxo ca kaw ci lebu yee sa baax ge. Ay lebu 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 sa waa tàccu leen li waay. Lebu cey lebu yee, cey lebu, cey lebu yee, cey lebu yee, cey lebu yee, cey lebu yee, lebu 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 cey lebu yee. Giri cey Giri Bordeaux giri cey Giri Bordeaux giri Giri Bordeaux giri cey Giri Bordeaux giri Giri Bordeaux giri. Waaw waaw. Kay waay, kay waay.
Jërëjëf, jërëjëf Malick, jërëjëf. Mbassa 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 waaye jërëjëf. Eh waaw waaw. Waaye jërëjëf waay, kontaan nañu waa kër Pape Seck, waaye kontaan nañ ci Malick. Xam nga sànq damay wax naan ba ñu bàkkee ba noppi ba rawxaan yi jóg, damay pare rek surtout rawxaan dugg muy Malick. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Gaston Xaali Mbeng, le Don King de l'arène, loo ñu indil ci làmb rek dëgg la. Tey jii gis ngeen ki nga xam ni moom mooy Balla Gaye 2 yëngu na, waaye ki nga xam ni moom moo di Gris Bordeaux yëngu na. Da ngeen yaakaar ni lii dana yomb, waaye du yomb. Ndax man bi ma déggee combat bi dama ne ah, ñaari xarit la yu ñu boole, ndax kii di Gris Bordeaux mooy président des amateurs wala boog président des lutteurs, waaye ki nga xam ne moo di Balla Gaye xaritam la. Waaye li ma gis ñu indi nii, am naa yaakaar ni xarit bi après le 8 la xarit bi commencé waat di dem. Am naa ci yaakaar de makan.
Bu baax.
Ñu bàyyi la Makan, nga nuyoo téléspectateurs yi ak ñi nga xam ni ñooy assistance bi. Suñu bàyyi nag dugg ci, bu ñu paree nag dugg ci mbër yi, daal di nag jublu ci waxtaan bi incha allah. Makan.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ko jiital ci Père Gaston, nga xam ni làmb su yegsee fii war nañ ko cee dollil sargal bu baax a baax a baax a baax. Ku am fitu tëgg làmb tey, moom moo la may fit boobu. Donc maa ngi encouragé yeneen promoteurs yi, ñoom tamit ñu gën a def, gën a daan seen doole, ñu gën a dikk ba def li fi Gaston deful suñ ko mënee. Maa ngi leen koy ñaanal. Donc di nuyu Cheikh Sarr, l'animateur, le grand animateur, l'un des plus forts, macha allah. Di nuyu Gris Bordeaux, di nuyu Balla, di nuyu sama jeune champion yi, di leen ñaanal ñu fekk si ñoom Gris Bordeaux, Balla Gaye. Di nuyu toute la presse, di nuyu waa Gaston Production, di nuyu amateurs yi. Commandant Thioune, maa ngi lay nuyu bu baax. Waa CNG, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Góora, nuyu naa la. Thiam, fàttewuma la. Abdoulahad Ndiaye mooy Gaston Production, Alioune Gueye mooy Gaston Production. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ba pare di leen sant, di leen gërëm, ndax xam naa ne sonn ngeen lool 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 lool. Mosuma leen woo ba ngeen tàqamti ko. Sa Thiès, nuyu naa la, copain Gaston, mais am na mbër bu mu lay waajal de. Maa ngi nuyu waa Sen TV. Distingo nag, dañ koy sant rek di ko gërëm, ndax doomu sénégalais buy def ay papier seen entreprise tey moo ñu dalal. Def nañ visite des lieux, stock bi ñu fi yor doy na Sénégal, mën na sax génn ci sous-région bi, ndax li ñuy produire bëri na bëri goo xamante ni fu mu nekk nii ku soxla papier A4 wala ku soxla ay cahier, ku ñëw Distingo di nga ko am. Ndeene incha allah xam naa après dana jël parole pour gën a wax, moom mooy commercial bi. Donc maa ngi nuyu waa askanu làmb yëpp, di leen jox rendez-vous nag le 7 incha allah, le 7 août. Waa kër Pape Seck, fàttewuma leen de, yéen ay Gaston Production, yéen fu ñu dem da ngeen ñuy gunge, loolu du tey. Donc promoteurs yi, maa ngi seen ñoom Sam, ñoom Mor, ah gisuma bu baax, mais maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kontaan naa ci seen teewaay. Saa yu ñuy jógee rek ngeen jóg, macha allah, yàlla na jàmm yàgg. Sama woykat yu baax yi, neexal ngeen fi de. Malick Niass, toj nga fi, du ma wax neexal nga fi, toj nga fi. Sama géwal nag daf fi nekk, Sëriñ Mbaye ñëwal. Sëriñ Mbaye ñoo bokk ndànd, muy nuyu waa ndànd, nuyu waa Boqal, nuyu waa Louga, di nuyu sama mbokk yëpp, képp ku ñuy seetaan di leen nuyu.
Walaay tàccu leen ko. Yow kay bañ ne Makan waxal, yow yaa waroon njëkk ñëw këf micro bi tàggul ko.
Waa Cheikh Sarr.
Waa ay ca bismillah.
Maa ngi nuyu waa réew mi, di nuyu waa Sénégal. Xam naa Père Gaston nuyu namoon na nuyoo boobu.
Waaw.
Waaye man met namoon naa ko. Olof nag daf ni bu nit doon tëbaskeeb géwalam, Makan mi fu ma ko séen damay daw. Daraja yonent bi, kon heure bi duma fi taxawaalu, parce que sañ na ma jàpp te olof nee na ki la war a takk tukkee bu la abeeg teg waroo bañ.
Dëgg la.
Olof dellu ni lu waaye jige jige jaara, Mamor Jaara gën laa jige jaara.
Dëgg la.
Gaston Production nag bu jugee fi mu jugee ñëw dugg fi nga xam ne si mooy Distingo, wurus ñibbi na ngalam. Laaj ma lu waral loolu. Jëmm ju baax ji toog, ajar Sooda Fall mi ko jur, borom kër gi Jibril Njoogu Fall, njàng maamu xaasam tem de mbaa mar makka mu Malik Malik Kuli Ali Kuli taw de ceefum njogu la mën pala ma njàmbal ma ci langu yaay ak taw ya. Sa maam ak sama maam ñoo ànd daanu ci pind bi ci kalom Fall, waaye monsieur Bri dugoon sa kodd sa maam mu ngi daanu gille may sa daw ko ma bàyyi ma nga mbir waak coro yaa si ndaw ma dal si naan ba ci saa mooy Ali Baba Joor njur ma sa jaayaat jaraaf njàmbur Birima Njaay mbenda may sa sele may sa biige ma jooja parti borom wali dangari Asan Faatu Jóob sa maam, Aada Faatu Jóob sa maam, Mbay Faatu Jóob sa maam.
Souleymane Fall la seen baay tudd ma du Xuja Njaay njàng maamu xaasam. Seexi Yàlla yaa ngi nii toog. Say mbokk Assane ak Ousseynou. Mbay Fall mooy seen maam Souleymane ma kan njàng maamu xaasam. Ceem Demba Amar Makka mu Malik Malik Kuli Ali Kuli taw dëccee fu mu jógu la man pëlal ma njàmbal ma ca langu yaay ak taw ya.
Ewaay buuro buuro daali.
Woyal ko loolu.
Ewaay buuro buuro daali. Gaston Mbengue xaali buur la, baay ba xaali buur la.
Alaaji Bara Mandand ak Njaay Jóob Mandand. Cheikh Diop Mandand, Bada Diop Mandand, Mandand Kumba Jang, daaw Kumba Kumba Jang, fëri ngan Kumba Jang, waaye Kumba Jang joor mandooy de samba ma monsieur Ndaama jëwriñ ale baba. Sa kër maam daaw nu mujjee raxas te duñ topp ci ginnaaw kenn, waaye sa kër maam duñ wax di ca dellu.
Jërëjëf.
Sa kër maam duñ waru mool, duñ dox ci ñal te ku sàcc seen balaan guddee àll mbaa ngi gënum réew. Balla Gaye de Serigne Touba nga yaakaar, Serigne Bassirou Bara nga yaakaar, Balla ak Maaram Aysa ak Sadio, maam Jaara bu sa mujj Poroxaan, Seydi Aji Malick, Serigne Touba Maaramay seen maam. Waaye nag nga dend ak sa doomu day Gris Bordeaux, taalibe Sidi Aboubacar, Sidi Fagay demam ci Jawar, Bakary ak Daraman, aram loo maam Kumba Caam, Faa Wadd Farma Diop, bugguma pend ak paate pend ak xaar yàlla bopp coor. Ndaggaa jur ndëri, ndëri jur bassa, bassa jur aari boy, aari boy jur Roxa Njaay, Roxa Njaay la ji jox Seydi Aji Malick mu tawlo ci fas teg ci moom saddu Serigne Babacar. Ngay mbokkum Gaston Xaali Mbeng, Serigne Babacar yi sa maam, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall di sa maam, Amar Fall Seer Njaay, biran njëgg ma cangaay góor dëgg bàyyi laal fal ma forme daaw yasin. Gaston, bonne nuit.
Jërëjëf, tàccu leen ko bu baax a baax a baax. Géwélu juddu la. Léeg-léeg ñu ne balaa nga may xam laaj ma sama géwélu juddu. Ñu ngi kontaan bu baax a baax di jox cër suñu maam yu baax yi fi nekk nga xam ni ay valeur lañu, di ci jiital suñu maam Mansour Mbaye ma jaaga, di nuyu bu baax a baax suñu papa Abdoulaye Mbaye Péex, waaye tamit di nuyu suñu mag Alaaji Sala Biige Njaay Gambeen bi. Buur géwal yépp ñu ngi leen di nuyu ndax mënu leen ñàkk ci réew mi. Li ñuy def nag mooy ak Xaadim Sàmb mënuñoo ñàkk ci réew mi, ndax léeg-léeg boo demee ba nar a gëlëm ñoo lay ñëw gimmeer ci la wax la yaay kan, ndax nga mën a xam fi nga teg sa tànk. Li ñuy def nag mooy dañuy daal di dugg nag ci ñi nga xam ni ñooñu fi dajale. Ginnaaw bi Mouhamed dalalee gan yi fii ci siège u Distingo, waaye tamit kii nga xam ne moo di Makan te ànd ak Gaston Production moom it dalal gan yi, dañuy daal di bàyyi nag ñaari mbër yi kenn ku ci nekk nuyoo. Bu ñu paree nag daal di jox waa CNG ñu wax, waaye tamit jox ñi nga xam ne ñooy président des amateurs ñoom it ñu wax. Bu ñu paree tamit jox Abdoulahat Ndiaye mi nga xam ne moom it ci Gaston Production la bokk, waaye tamit suñu mag Alioune Guèye moom it faw mu wax, ndax it moom it ci Gaston Productions la bokk. Li ñuy def nag mooy jox kàddu gi Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, mi nga xam ni tubaar fa kàlla moo fas yéene jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2 mi nga xam ni moo nekk écurie Balla Gaye. Le 7 août lay doon. Làmb ñi nag mi ngi commencé di gën a xeeñ neex, te nag ci kanam tuuti di ngeen xam ne làmb ji mi ngi gën a xeeñ neex. Gris Bordeaux yi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi, waaye nuyu nag assistance bi nga xam ni ñoo fi ñëw tey.
Auzu billahi min shaytaani alim min ashaytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ma sha Allahu la quwwata illa billah. Cheikh, ñu ngi ziar assistance bi fi teew yëpp, di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbégte teew fii. Ah, Distingo, Distingo se distingue par sa qualité. Loolu moom yaakaar naa Sénégal gi yëpp xam nañ ko. Di am contentement trop ci sponsor bi nga xam ne wax dëgg yàlla yàgg na yàgg do gunge suñu père Gaston. Du tey, ay at du sori la. Ñun ñi nga xam ne yàgguñ sax ci banc école.